Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
La faral mooy koo xam ni bu guddi jotee nga wax ni kër gi fii la yem, bu jant bi nee dàng kel gi yem foofee nga waxoon. Ñun nag, Yàlla daf ñu nattu ci bañ injustice. En février 2021 bi nattu dalee ci kaw Ousmane Sonko, mu fekk ñu ñun ñaar ñëpp ñu nekk Assemblée nationale, ñu xool ko suñu expérience ak suñu vécu, may ñu ñu ni kii ñu wax de du violeur, may ñu ngir Yàlla rek tax, parce que tuuma dafa metti. Te bi tuuma doon am ci sama turandoo, Yàlla dafa wàcce malaaka mu weddil ko. Malaaka amatul, gor rek moo mën a xam li mu xam ci nawle goram weddil ko. Ñu jël risque bi nag, ñeme ko lool, ñeme koo wax fu ne ni Ousmane Sonko du violeur, Ousmane Sonko violé wul kenn. Mu metti woon nag, mu am nag ñu ko gëm, am ñu ko gëmul. May jaajëfal nag di sargal ñi ko gëmoon ak man, di sargal diaspora bi nga xam ne 2 ans durant téye nañu Ousmane Sonko, gis teguñu ko bët, ñu gëm rek jàpp fi ñu jàpp. Di sargal les combattants de la liberté, di sargal les combattants de la démocratie yi nga xam ne tey ñoom ak ñi bañ injustice ñépp ñoom la ñuy sargal. Waaye nag kontaanuñu ci verdict bi, parce que Ousmane Sonko ñaar rek lañ ko reproché woon. Dañu woon viol, ñun ñoo criminalisé woon viol. Xamoon nañ tam li tax approche bi moo doon bi ñuy criminaliser viol, ay sachant la ñu jël. Sachant yi ñu jël commencé ci commissaire yi ak seen expérience ak bu ñu gisee ku ñu violé nan lay mel, te dinaa ci dellu si. Sachant yi ñuy jël mooy des parquetiers, particulièrement une parquetière bi moo xam ne pionnière la, maa ngi koy rendre hommage. Ñu taxaw ni fépp fu ñu def délit nañ ko baare, def fa crime pour que ñu mën a criminalisation bi mën a dugg. Criminalisation bi am lu mu laaj. Góor ñi daal di yuuxu daal ni su ngeen ko defee góor ñëppay dugg. Ñu ne déedéet, parce que il faut des conditions. Boobu nag ñu daal di fay tagg juge yi, daal di ni juge yi li tax ñu nekk juge xam nañ ko. Benn juge du siège boo xam ne mu ngi woon cabinet ministre de la justice daal ni ah non, juge du condamné noonu rek. Juge bala moo condamné, il faut que conditions yëpp réunir. Donc bu benn góor ragal ñu criminaliser le viol, parce que conditions yi dina réunir. Ñu daal di ni bu fekkee ni preuve la ñuy laaj, bu boobaa du ñu gis preuve, te bu boobaa kenn du condamné Ousmane Sonko. Ñu ni su fekkee ni dañuy laaj ay fait, gisuñu benn fait bu mën a tax ñu condamné Ousmane Sonko. Ñu am yàqin ni juge bu taxaw di juger lii, que Ousmane Sonko soit présent ou non. Te maa ngi waxaale ñi nga xam ne dañu nekkoon partisan wu présence Ousmane Sonko, xam nañ ni tey soxlawul woon Ousmane Sonko taxaw, parce que juge bi li ñu yaakaaroon ci moom bi ñuy criminaliser viol bi, lim ci nekk loolu moo tax tey mënul retenir viol. Juge bi mënul retenir menace de mort amul. Ñaar ñooñu nag ñoo doon crime yi. Biñ ko requalifié daf ñu metti nag, parce que requalification amu ci yoon, parce que dañ ni lii la rek wala du nekk lii. Amul condamnation intermédiaire, amul peine intermédiaire. Ñun liñ doon xaar tey jii te terewuñoo nelaw, terewuñoo dafa suñuy soxla, muy relax pur et simple, relax pur et simple, parce que ku téye nit ngir viol, criminaliser ko, téye nit pour crime, téye nit pendant 2 ans, interdire ko de sortie. Ziguinchor la nekk maire, mais amul droit dox ci diggante bi su fekkee ne ndax dañ ko tere sortie du territoire national. Ñu tere nit mu dem gis ay militant, tere nit mu dem toppatoo ji maireem. Bu dara xewee, buñ ne dañ koy convoqué, ñu barricade fa mu dëkk. Ah, mu metti lool, mu am problème, njabootam am problème. Tey bi nga xamee ni loolu yépp nee nañ amul.
Dañu war a nag wëlbatiku nag def sunu mea culpa. Te foofu nag la ñuy interpeller président de la République, parce que président mooy clé de voûte des institutions. Te soo xamee ne da nga jàpp ci benn institution, dépendre ci pour téye nit kooku, su demee ba ne la la nga ko doon téye amul, jëlal say responsabilité, président Macky Sall, nga démissionné. Démission boobu la ñuy xaar, moom la ñëpp di woote tey, ndax pour moins que ça nit démissionné na ci, parce que yëf yi nawlonte la, démocratie nawlonte la ak ngar mi la. Kon fii nga xam ne fi la ñu toll, d'accord ñu ci verdict bi, bëgguñu boobu verdict. Dañu bëgg ñu bàyyi Ousmane Sonko, décharger ko ci li ñu waxoon yépp lépp lépp lépp, mu nekk relax pur et simple, def non-lieu total ci lépp lu ñu waxoon. Xaw ma nag moom, ndax man duma ko toog fii di ko laajal. Avocat laa woon de ci Assemblée nationale, waaye du ma nekk avocat tey buy laajte ni nañ ko dédommagé. Xaw ma dina ko laaj wala déet, mais li ci waroon tey mooy ak li ñu ko teg rek yépp ci coono, ñu dédommagé ko tey, balu ko àq ci diggante jullit ak moroomam, mu dem yoonam. Ñu ñaanal Yàlla néew yi nga xam ne ñoo daanu. Te nag loolu moom kenn mënu ko bàyyi mu dem, ndax dafa am lu ñu teg, lu ñu tegoon. Requalification bu ñu ko wax rafetal la, mais nañu wax ni kàcc am na. À partir du moment où kàcc am na, ah ba loolu moo tax dañu woon violé na, ñu ni violeetul tey, ñu ni woon moo def menace de mort, ñu ni menacéetul tey. Kon la ñu waxoon amul. Comme que nag la ñu waxoon amul, loolu bon lan moo fi des? Kon verdict bi, verdict gu lan la? Verdict gu bëgg Ousmane Sonko du nekk candidat. Te dafay mel ni président, te loolu dañ ci war a setal sa der, dafa mel ni yaa koy laaj, ndax procureur bi ci sa ndigal la nekk. Te waxtu ñu condamné Ousmane Sonko pour que du nekk candidat rek, ci procureur bi lay jóge, muy ci bu njëkk ba ak muy ci bii. Ñu dellu di delloo si nag xel yi, di delloo si xel yi, wax ni lu dul dëgg kenn du ko nangu. Requalification bii du dara lu dul am na luñ ko sosaloon, loola nekku ci, nañ ko dindi, teggi lépp, te ñu wëlbatiku nag delloo nit ki ay àq ak yelleefam, wax ne liñ fi waxoon du dëgg. Donc mbir mi day niroog ni complot la. Comme complot la nag, du ñun nit ñi tam ñoo dul nangu mu nekk verdict gu complot, ndaxte verdict gu complot rek mooy mën a tax ñu condamné ko ci peine boo xam ne dafay dindi éligibilité am, condamné ko ci peine boo xam ne rapporté wul ci lañ ko jiiñoon, parce que viol lañ ko jiiñoon. Te moo indi woon coow li, moo indi woon deey ñi nga xam ne xam nañ ne Ousmane Sonko du violeur, ñoom ñoo ni woon dañuy xeex seen ngëm-ngëm. Ñi nga xam ne gëm nañ Ousmane Sonko ñoo ni woon dañuy xeex seen ngëm-ngëm ak lu leen ci mën a fekk. Kon loolu su fekkee ne dem nañ tey, gloire à eux, gloire à ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon, lu ñu di ko ci gën a marqué suñu solidarité, di ko ci gën a ndokkeel moom mi Ousmane. Waaye nag dafa am leneen lu des, te loolu maa ngi interpellé ñi nga xam ni depuis 40 ans et plus ñu ngi xeex pour la considération de la femme, depuis 40 ans et plus ñu ngi xeex pour la promotion de la femme, depuis 40 ans et plus ñu ngi xeex pour rehausser le statut de la femme. Ñu jël benn jigéen tey, muy une orpheline, ñu jël ko en otage, téye ko, di ko utiliser ba di ko def loo tey loo xam ne koo xam ne tey amoon nga kilifa, am nga nawle, tey doo nangoo jouer boobu rôle, parce que rôle lii nga xam ne jiiñ naa ko nit ki, inventé ci lu nekk amul. Compte tenu du fait que ñëpp d'accord nañ ni Ousmane Sonko warul woon a taxaw ca procès ba, parce que ki taxaw ci procès bi di wax, présence am ak na mu taxawee di wax rek weddil na Ousmane Sonko lépp luñ ko tegoon, parce que koo xam ne teg nañ ko loolu mu wax ne moom lañ ko teg, du yow yaay taxaw di waxe noonu. Donc juge bi, comme lañ ma digoon ne ma juge yi am nañu assez d'expérience pour xàmmee ku nu violé ak ku nu violé wul, yaakaar naa ne juge bi expérience boobu wane na ko. À partir du moment où wane na ko, li ci waroon a tegu mooy rek non-lieu total, blanchir ko, dindi ko. Suñ ko indemnité indemnisé moo xam, suñ ko indemnisé wul moo xam, mais lu bon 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 tey, lu mu bon bon ak lu mu metti metti, raxas nañ deram, mais raxas der bi doyul. Ma ñëw nag ci li nga xam ne moom moo amoon fii ci Sacré-Cœur, ci sama kër.
Yàlla dafa def, un crime n'est jamais parfait. Bi nga xamee ne am na, man wax nañ ma, dégguma, wax nañ ma ne am na ko santaane ne dem leen ngeen lakk kër yi, dem leen ngeen lakk oto yi. Wax nañ ko, Yàlla dogal na ki ngay xam ne mooy relayeur, à 5 heures du matin la ko def, la ko wax. À 4 heures 28 le visiteur yi ñëw lakk sama ñetti oto. May wax ni am na ñu ko revendiqué, ñu ko revendiqué, jël nañ si ñu ko revendiqué, jox nañ ko avocat yi, ndax déposé nañ plainte. May delluwaat ci justice bi pour di leen wax ni suñu justice réew ñu ngi leen déglu ci loolu, ndax ñu bëri nga nekkale ca prison, ñu jàppale, notamment les militants du Pastef. Ñu bëri naan dañu posté ci Facebook, ñu bëri dañ naan gis ci vidéo bi di nattable ndax ñoom la ñoom. Ñii nag, kii moom dafa posté ci Facebook, cité vraiment sama tur, teg gi ni loolu lay def. Yaakaar na su avocat yi, c'est pièce de conviction ko justice déglu justice ba xam loolu na def ak man. Siwaat ci président, toujours président, yow président Macky Sall, yow clé de voûte institution, du dëgg du yoon. Su fekkee ne am na ko ci sa camp, dem leen lakk kër, yaa ko may doole. Te bu boobaa boo dee père de tam man too nekk sama père. Bu fekkee wax ne dama lakk tey doole.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.